Ñenn ñi dem wuti fuñ amee ji dund. Wa kaana nekkoon na ëllësi la nga xam ne xadaa màng na bihim ci ñoom ilaa xibaadatil awtaani jëm ci jaamu xiram ya wal xijaarati ay doj ak doj ya. Muy annahu na ko li mbir moo di kaana nekkoon na laa yadd xanu du laxas mi Màkka te tukkee Màkka zaahimun jenn aji laxas illaxtamal ndarem yenn waale illaxtamala ndarem yenn waale maa xoo ànd ak moom xajaran aw doj min xijaaratil xarami ci doji xorom ji tansiman ngir màggal li xarami ñeel xorom ji wa sababat ak ngir sopp bi Màkkate ci Màkk. Fa xay suma xàlloo fu ñu wàcce rek wadaxooxu ñu teg ko wataafoo te ñu war bi ci moom ka tawaafihim ni ki seen wër bil kaabati ci kaaba gi teyam mënan ngir barkeelu minhum tukkee ci ñoom wa sababatan ak ngir sopp bil xarami ci orom ji waxubban ak ngir sopp la ñeel ko. Waxum te ñoom baxdu ci gannaaw loolu lépp yu xazimoona danañu màggal alkaabata kaaba ga wa màkkata ak Màkka wa yaxujoona te ñuy aj wa yaxtamiroon te ñuy xumra xalaa irsi Ibrahima ci ndonnal Ibrahim wa Ismaila ak Ismail. Xam nga nee na la doomi Ismail bañ baree Màkka bu mujj xeex xajatul ko ñeen dañoo tasaaroo, waaye nee na loolu doon def na kuy dem rek faaw nga wutu xeer yóbbaale boo xam ne boo demee da nga koy teg fenn moo di ko màggal ni nga doon màggale kaaba gi. Dem nga ba sori kaaba gi sori oromi Màkka gi du tee wutaale nga aw xeer yóbbaale fa nga nekk, xeer woowu da nga koy teg foofu di ko wër nag mel ne yaa nga fa kaaba ga. Teew sax lépp moom gëm nañ ne kaaba ga moom mooy kaaba ga, Màkka mooy Màkka, waaye xeer ñu indaale woon rek du tee moom ñu di ko wër di ko jéem a jàppe ba keroog ñuy jéem a dellu. Du tee sax ñu dem di ajiwaat Màkka di ajee ko xumra ji mel ni daal nañ ko gisee woon Ibrahima Ismail di ko def. Suma addaa topp àggale bihim ci ñoom, suma addaa topp loolu àggale bihim ci ñoom, wala suma uddiya topp àggale bihim ak ñoom ilaa an xabadoo jëm ci ba ñu jaamu maa la nga xam ne istahaboo sopp nañ ko, wana soo te ñu fàtte maa la nga xam ne kaanoo nekkoon nañu xale yi ci moom. Wastabdaloo te ñu weccee bi diini Ibrahima ci diine Ibrahim wa Ismaila Ismail xayroo lu bokkut ak moom. Fa xabadoo te ñu jaamu al awtaana xiram ya, wasaaroo te ñu mujj ilaa maa jëm ci li nga xam ne kaanat nekkoon na alayhi ci moom al umamu xeet ya min xablihim seenu njëkk. Kaanat nekkoon na alayhi ci moom al umamu min xablihim. Wan tajatoo te ñu génne sarabineen laa am xanaam istaxrajoo maa la nga xam ne kaana nekkoon na yaa di ko jaamu xaw ma nooxu nitu noo min xaa ci xiram yooyee xaalaa infima ci kaw doon la nga xam ne baqee des na fiihim ci ñoom min zikri xaa ci seenu tur. Wa fiihim te nekk na ci ñoom xalaa zalika ci loolee baqaya ay des ay ndesiit min hadi Ibrahima ci jamono Ibrahim wa Ismaila ak Ismail yettanassakoon danañu jaamu bi xaa ci ndesit yooyu min taxsimil bayti ci màggal kaaba gi wa tawaafi ak wër bi ci moom wal xaj ak aj wal xumrati ak xumra maxa idxaalihim ànd ak seenu dugal fii ci loolu maa loo xam ne laysa min hudud mu cay bokk. Ah nee na xam nga bu njëkk moom bu ma saa yóbbaal doj di ko wër itam du tee ñu gëm ne moom kaaba ga mooy kaaba ga, Màkka mooy Màkka, du tee ñu dem di ajee ka xumra ji. Waaye daa mujj nag far loolu yóbbaal leen ba far ñu fàtte kaaba ga ak lañ nekkan bu njëkk, nga xam ne daanaka doj bu ñu yor rek la mel ne mooy seen Yàlla léegi moom la ñuy jaamu. Mujj far ñu njëkkan di jaamu xiram ci nit noohin ya mel ne seen jeex seen décidé daa agsi ci ñoom, ñu jàpp ca loola. Teewul ñu dese tuuti tuuti ci diine Ibrahima Ismaila mooy màggal kaaba gi ba tey ak di ko wër ak jéem a aja ko xumra, waaye lépp taxul nag, lépp teewul na ñu dugal ci lu ci bokkut, taxul melatul na meloon ba ko Ibrahima Ismaila daan def. Wa kaana nekkoon awwalu man aji jëkki koo xam ne xayyara soppi na diina Ismaila alayhi salaam, fan nasaba te mu samp al awtaan ak xiram ya, wa sayyaba te mu boyal as-saa'ibata naaga gañ boyal, wa wasala te mu def wasila al wasila te naa gi ñu wax wasila, wa baxara te mu def baxira al baxira te gëléem gi ñu tudde baxira, wa xamaa te mu aar alxaamiyata ñu daan tudde alxaami. Ka ko njëkk a def Amru ibnu Rabi'a te mooy Amru ibnu Rabi'a, wa huwa moom Luhay Ibnu Xaarisata ibni Amrin ibni Amirin al Asdi, wa huwa moom Abu Xusaa te mooy Abu Xusaa. Nee na xam ne sax ki njëkk a def loolu, ki nga xam ne moo njëkk a soppi diine Ismaayil bi, samp ay xiram ñu koy jaamu. Li Alxuraan di wax maa jaxalallahu min baxiratin wala saibatin wala wasilatin wala xaamin, kooku moom nee na moo njëkk a def loolu. Nee nañu Nee na kooku Amru ibnu Luhay lañ koy wax, Amru ibnu Rabi'a, waaye mook Amru ibnu Luhay benn lañ, loolu moo ko njëkkee. Baxira nee nañ day doon gëléem goo xam ne dañu wax ne am sowam jox nañ ko seen yàlla yi kenn ko rat, muy Baxira. Saayiba day nekk gëléem goo xam ne ñu wax ne boyalal nañ ko seen yàlla yi kenn du ko laal. Wasila nag mooy boo xam dafa taawloo jigéen wëlbati ko tegaat ci jigéen, nga xam diggante ñaar doom mun jur daal kee di jigéen kee di jigéen dara doxu fa, jigéen la taawloo tegaat ci bu jigéen fi saasa. Moom it noonu lañ ko daan féetale seen yàlla yi, moom it noonu. Alxaam yi nag moom mooy kuyul gëléem boo xam dafa jote lu jigéen la ab jote bu bare bare ba mujj far ñu ne aar nañ gannaawam kenn du ko sa nit ñi. Xat chanafoo ñuy bañ la ko ñeel la. Xaala mu ne ko wallahi ñaa ci yàlla yaa Muhammad yow Muhammad inna zalika naka loolee li xayri naa ilati tilatin ñeel na lu amuk deret lii ñeel ma fiihim ci ñoom, walakin waaye xaritu génn naa rek ab taxee di sàkku xaasa diine jële diine xataa aqdama ba ma dikk xalaa axbaari xaybara ci fooy xaybar fa wajadtuhum ma fekk leen yaabudoona ñuy jaamu allah yàlla wa yusrikuuna te ñuy bokkaale bi ak yàlla. Fa qultu ma ne leen ma haza diinu déet jile diine allasi mooy ji nga xam ne ab taxi doon naa ko sàkku. Maanaam jële nañ ci Sayd ibnu Xaarisa mu ne mas na maa génn ànd yonente bi ci bis bu tàng, yonente bi damaa togg sax boobu mooy daa war teg ma ci gannaawam waral ma ci gannaawam, ñu taseeg Sayd ibnu Amr ñu nuyoo, yonente bi ne Sayd waaw man damaa gis sa nit ñi bañ la, wax ne léegi ne lañ ko bañoon ba génne woon koo Màkka mu dem beru ca dajo woowee fa la doon xalaat ak gëstu mbirum yàlla ba far faatoo ñu dañ la woon. Yonente bi ne ko damaa gis sa nit ñi bañ la, mu ne ko ah du damaa roy ci ñoom kenn mbaa damaa def ci ñoom lu tax ñu bañ ma de, damaa génnoon daal di wuti diine ju wér, ba ma demee ba ci yahuud yi nekk ci Xaybar ma fekk leen ñu ne yàlla lañu jaamu waaye seen luñ jaamu ko dañ caa boole leneen, ma ne leen man day seen diine ji bokkut ak wut, man dina wut diine yàlla yi kese lay wut, loolu lañ ma bañale. Fa xaritu ma génn fa xaalati wax li ñeel ma cheikhun ak góor min hum ci ñoom ñu ma innaka naka yow la tas alu da nga laaj xan diine walis diine joo xam ne maanaam la mu dañu xam ahadan kenn yaa abudu muy jaamu allah yàlla bi ci moom illaa cheikhan ndari ak góor bil xiirati bu nekk ci xiira. Xaala nee na fa xaritu ma génn xataa aqdama ba ma dikk alayhi ci moom. Fala mara aani ba ma gisee xaala mu ne ma min man anta yow ana foo bàyyi ko. Xultu ma ne ko ana man min ahli baytillahi maa ngi bokk ci ñooñ néegub yàlla ba min ahli shawki ci ñooñ dëgg ya.
Wal xaradi ak xaradu. Xaradu boobu nag mel neen des na ko wax nennab, ndax boo dee xool fañ koy seete dañuy wax ne waraqu salami yudbaxu bi, xobi salam lay doon yoo xam dañ koy defare der yi, mooy dañ koy sibije der yi. Loolu nag xam naa moo tax wala fi di ko tudde nennab, ndax nennab bu dee fii dañ koy defarey der.
Xaala mu ne ma inna allazi naka ki nga xam ne tatlubu danga ko sàkku xad zahara feeñ na bi bilaadika ci say réew, xad buxisa yónneef na nabiyun ab yonante xad talaxa boo xam ne feq na najmuhu biddiwam wa jamiihu man te mboolem ñi nga xam ne ra'aytahum gis nga leen ñu waxtaan wa ñuy topp naa nangam juddoo na ca. Walam yablugh naa mosunoo jot ne ana nabiya naka yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kaana nekkoon na yajtamihu di daje bihim ak ñoom wa yuhaadisuhum te muy waxtaanante ak ñoom fi shu'unil xarabi ci mbiri arab yi ak diiniyat yi ko jug diine aw siyaasiyati wala yi ko jug politique. Nee na kenn mës a dégg ne yonante bi daana taseeg ñeenti ñee nga dégg di waxtaan ak ñoom dara ci mbirum diine mbaa mbirum doxalinu àdduna. Waxat kaana nekkoon na Zayd ibn Amr Zayd ibn Amr mudtahadan di ko ñu dàq wala jaate mu wéeru ilaa Xiraa jëm ci doju Xiraa, laakin waaye lam takku nekkutoon la di ko ñeel ijtimaahaatun ay tase bi rasulillahi ci yonente yàlla bi xataa yuqaala ba dee fi mën a wax ne innahu naka moom tadaakara fàttali konte na discuté na ma xaw ànd ak moom masaila diine masala diine maanaam mbiri diine wa tarakate mu bàyyi fi nafsihi ci bakkanam asaran jeexit xam yi xam di aji xóot aw annahu wala naka moom axasa jële na min ci moom al fikrata xalaat ba. Nee na Sayd ibn Amr moom daa mujjoon waa Màkka dàq ko mu dem làqatu ca doju Xiraa di xalaat Ba Yàlla moom ko ni ñu ko waxee woon léegi. Waaye nee na kenn mës sa jóg ñu ne ak si daa mujjoon waa Màkka dàq ko, mu dem làqatu ca dooju Xiraa di xalaat ba Yàlla moom ko ni ñu ko waxee woon léegi. Waaye nee na kenn mës sa jóg ñu ne yonente bi da ko daan fekk deseeg moom ñu waxtaan wala ñu diisoo bañ naa loolaa jeexit la ci Muhammad mbaa boog ci moom la Muhammad jële xalaat boobu. Déedéet. Li annal masalata ngir naka masala mi laysat masala tax laysat déet moom masala taq tibaasi fikratin muy mbirum tibb ak xalaat. Ndax nee na mbir mi kat diine Muhammad ji weesu rek fekk ko amee xalaat mu tibb ko ci moom def ko diine. Fal qur'aan alquran wa maa la nga xam ne xawaahu làq na ko min fasaaxatin ci rafet wa balaaxatin ak balaaxa xaarixatin bi aji xotti baax wa xikamin ak ay xikam baalixat yu aji dem dayo wa amsaalin ak ay léeb wala ay misaal muxkamatin yu duñ xereñe wa zikri axwaalil maadina ak tudd mbiri way wéy ña mi ambiyaayin ci ay yonante wa umaamin ak xeet wa ambaa'il mustaqbali ak xibaari ëllëg mooy li ñëw ci kanam wa xalaaqatil insaani ak relation nit maanaam liy jàppale nit bi xaalixihi ci aji bindam wa xalaaqatihi ak relation nit bi xëyrihi ci ku dul moom wa tashrihi ak tëral luwa alxazimi sha'ni bi aji màgg mbir allati bi nga xam ne saara mujj na mawduuxa bahsil a'immati di mawduuxu gëstu kilifa yi almujtahidina ñu di way mën a gëstu ñu way farlu ci gëstu wal xulamaa ak way xam ñi.
Madina. Wa kaanat nekkoon na alxarabu arab yi jamihan mboole seen mbir mi mboole seen tuxazimuhu di ko màggal wa tadbaxu te muy rendi xawlahu ci la ko wër. Walam yakun nekkutoon ahadun kenn ashadda di gën a tar ihdaaman ci màggal lahu ñeel xiram woowu minal aws ci aws wal xasraj ak xasraj. Waxat warada dikk na dikru manaata tudduk manaata fil qur'aan ci alquran. Xaala taala wa manaata ak manaata ak taalisata al uxra wala ak taalisata may aj ñetteel al uxra ma ca des. Nee na manaatu xiram la woo xam ne ñu ngi ko sampoon ci tefesu géej gi ci xadiit diggante Makka ak Madina. Arab yi dañ ko daan màggal lool di ren di sax seen jur fa moom. Waaye nee na boo dee seet ni ko Aws ak Xasraj màggale woon daanaka kenn màggale wu ko ne woon. Manaata moom na neen alxuraan ñëw na ci sax ca suuratu Najmi bam ne afara'aytumul laata wal xuzza muy yaar da ko wax ne wa manaata ak man manaata mi leen ñetteel ma ca des wa manaata taalisul uxra. Wa kaana nekkoon na li Hudaylin di ñeel Hudayl wa Xuzaa ak Xuzaa waxat hadamaha màbb na ko Aliyun Ali radiyallahu anhu inda fathi Makka te fa ubbi Makka bi amri rasulillahi ci ndigal yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, nee na manaata Hudayl Xuzaa ñoo ko gënoon a jagoo, waaye nag Ali moo ko màbb ci ndigal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jab bi yonente bi ubbee Makka. Wal fils ak fils waxoo moom sanamun aw xiram waxoo moom sanamu tayin mooy xiramu tay hadamahu moom it màbboon na ko Aliyun Aliyu radiyallahu anhu fi amri rasulillahi ci ndigal yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom nee na Aliyu ko daaneeloon ci ndigal yonente bi. Wallaatu ak laata moom ta'nisullahi mooy njigéenalu baatub Allah. Waxiya moom ahdasu moo gën a yees jamono moo gën a mujj jamono min manaata ci manaata. Wa kaanat nekkoon na saxratan di aw doj murabbaxatan wu diwuñ kaare. Wa kaanat nekkoon na qurayshun qurayshun kulluha mboole seen tuxazimuha di ko màggal. Waxiya te moom bi Taayif nekkoon na ci Taayif. Dakaraha tuddoon na ko allahu Yàlla fil qur'aan ci alquran. Fa xaala te mu wax ne afara aytum wax leen ma rek allaata laata wal xuzza ak xuzza. Walam tasal deñutoon kazalika naka noonu xatta aslamat ba tuub saqifun saqif. Fa baxata te yónni rasulullahi yonte bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam almughirata bna Shu'ba fa hadamaha te mu màbbu ko wa ahraqaha te mu lakk ko binnaari ci sawara. Wa taaxiyatu taaxiya hiya moom allaatu mooy laata. Kaanu nekkoon nañu yaqoloon di wax laxaa ñeel ko arrabba arrabbatu. Nee na allaata allah buñ ko dee jigéenal dañ ci def taa def ko allaatu. Moom nee na moo mujj jamono manaata manaata ko gën a yàgg. Aw doj wu kaare la woon
Quraysh gépp dañ ko daan màggal mu nekkan ca Taayif. Alxuraan nee na afara aytumul laata wal xuzza, nee nañ ko daan màggal naka jekk ba nga xam ne waa Saqiif tuub nañu nag, yonante bi yónni al-Mughira ibn Shu'ba mu daal ne ko mu màbb ko, mu daal koy màbb lakk ko ci sawara. Boo weesoo nee na sax bu ñu waxee ab taaxiya moom mooy allaata rek, daañu ko wax itam arrabatu. Wajaa dikk na fii xaamoosil islam, ci xaamoosil islam, xaamoosul islam, dictionary of Islam, ku ñu wax Hogas moo ko taalif. Nee na ñëw na ci mu ne inna Hayrodat, naka Hayrodat lam yushir junjutoon ilal kaabati jëm ci kaaba gi ci boppam, laakin waaye moom zakara tuddoon na allaata laata. Wa qaala te mu wax ne innaha naka moom min a'zami alihatil Arabi, mu ngi bokkoon ci gën jaa màggi yàllay arab yi. Wa haza te lii dalilun tegtal la qawiyun bi aji dëgër xalaa wujoodi zalika sanami ci amuk woowee xerem musamma wa diñ tuddee bi laata ci laata. Waxat kaana nekkoon na min maabodaati dalika zamani di bokk ci yee ñi jaamuy jooje jamono. Xamusul islam ki ko taalif Hogas la tudd, wax na lii ci xatu 292, ñaareelu moolam, ñaareelu moolu xamusul islam boobu ne wax na ca ne Hayrodat junjul kaaba, waxul kaaba gi ci boppam dara, waxu ci dara. Ak naay la xabadat xaa jaamu na leen xusaaxatu xusaa wa qurayshun ak Quraysh. Wa man ak képp koo xam ne xajja ajoon na albayta kaaba gi baax du ci gannaaw ba minal xarabi ci arab yi. Wa kaanu nekkoon nañu